Solo. Alors ñu daal di ñëw ci beneen point bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, parce qu'il faut qu'on avance vite pour mën a daal di dem ci yeneen i ponk.
Looloo ci am solo. Oui. Waay, beneen nomination.
Beneen bi mooy nomination du général Martin Faye, mu daal di wuutu kii di général Moussa Fall. Boobu it bëgg nañ cee am seen impression. Tey moom je pense ci nomination yi rek la ñuy taxaw.
Man moom laaj la. Bien sûr.
Daal di tëjee njëg yi nga xamante ne le président Diomaye.
Parce que dañ ko fay jukki woon.
Voilà, ñu ngi ciy xaar ñu wàññi ko.
Barki Dembo Ndiaye ci suñu jotaay bi ci général Moussa Fall bii, da nga naan sanction loolu.
Non, xam nga mooy li Ngoné wax rek. Xam nga état moom bu ñëwee moom, état bu bees moom moo ñëw. Dafa am ñu fi nekkoon doon liggéey ak Macky Sall. Président moom moo am pouvoir. Lii ay nomination la ak décret, moom moo am doole boobu. Moom da doon liggéey ak ay nit. Gouvernement boobu waddana, donc ñi mu dénkoon ay responsabilités yëpp, logique dafay laaj ñu balayer leen, ñu dem retraite, dem toog, dem toog. Ki nga xam ne moo jël réew mi, mu xool ku mu wóolu, ku sa loxo set, mu tabb la, dénk la, parce que continuité la état. Mais man li ma d'accordul mooy ñu bañ a yombal affaire yi, bañ ci def trop de sentiment, parce que dafa am lu mu wax loo xam ne peut-être nekkuma si en phase ak moom. Parce que aussi démb dafa am ñu fi nekkoon doon xeex. Démb dañ fi jàpp Ousmane Sonko, toj otoom. Dañ fi Ibrahima Sall dafa exilé. Ngoone mi yàq nañ ko fi lu mel ni xeme ci lu ma fekk. Yéen ñii lu ne wax nañ leen. Yow bi ñu ma jàppee lu ne wax nañ ma. Ay nit nee nañ ma bul demati sans limite. Ay ngandi journaliste, barke Seydina Mohamed.
Non, bul fi waat li nga wax yëpp dëgg la.
Nee nañ ma bu ma dem.
Baal leen.
De c'est-à-dire c'est-à-dire diggante démb ak tey fàtte daf fi xajul fii ci réew mi.
Bàyyi baal leen. Merci beaucoup.
Man samay dëgg du ma ko raay. Gis nga combat bi, ku si xeex sonnul woon ba ñu identifier la da tous waroo ko am ci réew, parce que le mérite réew mi dañ nekk réew moo xam ne mérite bi dafay revenir toujours au médiocre. Looloo indi li xew nii ci réew mi. Ba ñu nekk si benn situation d'une extrême gravité, ba Macky Sall dem soxor ak bon, bàyyil ñu fi boru 18 milliards de francs CFA, nga bàyyil ko fi président bu ndaw. Vous imaginez ay agence, ay du n'importe quoi, parce que y a tellement d'émotions. L'homme noir dafa bëri émotion. Mooy li Senghor waxoon ne l'émotion est nègre, la raison est hellène.
Oui.
Gis nga fii bu dee dañ fi bëgg a teg rek, dañ bëgg gouverner dëkk bi ci ay sentiment, ci ay masla, ci nangam ak nangam, ñun nañu dem suñu kër, ñu tëdd ji, ñu nelaw quoi. Le projet qu'on nous a vendu dafa am njëg bu ñu ko jaay, bu ñu ko jaay wone tenir un discours, convaincre les Sénégalais. Ñuy xaar ñu réparer lépp loo xam ne mooy injustice à hauteur du préjudice, à hauteur du préjudice laa wax de.
Te wax na ko.
Waaw, te l'islam moo ko wax. Nit bu la tooñee fayu, l'islam moom moo ko daganal. Boo ma mbéjee, l'islam nee na naa la mbéj lu tolloo ak li nga ma mbéj. Donc fayu bi na tolloo ak jëf ji. Mais réew mi yàqu-yàqu bi dafa bëri de. Bu dee dañ ko bëgg a bayal nii, ñëw def affaire xarit Pape Alé Niang, jël RTS, xool ay xaritu journaliste am, def leen foofu. Ñu jël Falilou Keita, nga jël def foofu. Loolu ñun duñu ko d'accord. Ñun nekkuñu fi à la solde à la solde de personne.
Loolu moo dul yoon sax.
Ah.
Mais dama bëgg lépp loo xam ne dañ koy jox doomu aadama ci réew mi. Maanaam réew mi yow na la jaraloon lu nekk ba sénégalais yi xam ne yow réew mi jaraloon na la.
Jërëjëf.
Parce que nag dafa toll woon foo xam ne nag ñu bëri dañu waafoon. Ñu bëri mënatuñu woon wax dëgg. Ñu bëri dañu wàcc woon seen yoon. Ñu bëri lu neex Macky Sall ak gouvernement am di encaisser am teranga. Loolu ñëpp ñun ñii ñëpp bu ñu bëggoon bu ñuy ñëw sans limite fii, yow da ngay dawal oto, Ngoone dawal, keneen dawal ko. Ñun ñii ñëpp ku si nekk amaana mës nañ la woo ci ruxu ne la kaay ñu jox la lii ak lii ak lii ndax nga téye sa làmmiñ. Mais dañu mës a jiital les intérêts supérieurs de la nation. Loolu c'est important. Mënuñu def ay nomination yaa ma neex, ay nomination sa kanam moo ma neex, sama xarit nga, nangam ak nangam. Loolu mënta dox ci réew mi. Te ñun nag ñi ngi xippi suñuy bët di xool, di mettre en garde ce nouveau régime là.
Oui.
Maanaam diggante démb ak tey, sëñ bi. Dama ne fa tey la neex ñu naan Bassirou Diomaye Faye dafa baax.
Macha Allah.
Tey la neex ñu naan Ousmane Sonko dafa rafet. Tey la neex, tey la neex.
Merci beaucoup.
Mais diggante démb ak tey fàtte xaju far réew mi lu ñaaw lu ne def nañ ko fii, ñëpp toog nag di seetaan façon bi mu gën a ñaawe. Pour daaneel foofu, c'était important ñu leeral
Waaw.
Ñu préciser loolu.
mbiru général bi la ñuy rebondir.
Ouais. Est-ce que le fait que nga ni du sanction parce que dafa war a jóge, ndax ci yow premier acte la pour, parce que dañ ne appelé à d'autres fonctions, xamuñu fan lay teeri jee. Est-ce que da nga jàpp ni niñ ko summee nii déjà mooy premier acte pour ñu lijjanti li fi amoon démb ak barki démb, enquête yoo xam te ne finalement dana am pour ñu situer ay responsabilités? Pour yow dañ ko war a weer fenn xaar ba xam ndax taqe na ci wala laale na ci événement yi fi mujj?
Xam nga déjà général du n'importe qui, général du n'importe qui général.
Déjà, qu'est-ce que tu peux nous dire du général Martin Faye? Lan nga ñu mën a wax ci moom déjà?
Waa général Martin Faye, man xam naa ko. Maa ngi ko xamee woon ci benn colonel bu ñuy wax colonel Ousseynou Pouy. Mu nekkoon un colonel de la gendarmerie. Si moom laa ko xamee woon.
Mu nekk général boo xam ne am na parcours bu am solo ci l'armée bu Sénégal. D'abord mi ngi génne école bi nga xam ne moo lañ ENOA. ENOA moom moo nekk Thiès. Moom mooy École nationale des officiers d'actifs. Nga xam ne boo admee concours bi, fa ngay dem ñu former la 2 ans formation bu méttee méttee métti, nga génne nga nekk sous lieutenant. Moom foofu la jaar, dem na MINUSCA, commandé na également GIGN, occupé na ay ndombal tànk yu bëree bëri pour tënk ko. Fi nga xam ne nii moom mooy gendarmerie, moom moo doon général en second ci xilaafa général Moussa Fall. Kon mook général Moussa Fall liggéey nañu. Mais da ngay xool même bi général Moussa Fall di def yenn jëf yi, dafa mel ni dañ ko effacé woon ci appareil étatique bi. Boo xoolee nit la koo xam ne tey boo defoon sondage nga laaj sénégalais yi ñi ko xam wala yéen ñi ko xam bëriwul. Ñu bëri bi am na ñoo xam ne ci nomination yi sénégalais yi xàmmee nañ leen, fës nañ ci bëtu sénégalais yi, mais moom général la boo xam ne sénégalais yi nii amaana ràññeew Homme de l'ombre la.
Miinuñu ko.
Mu nekk nit koo xam ne aussi nit ku oyof la, sincèrement parler, nit ku oyof la. Moussa Fall également, balaa nga koy topp, fallait que liñ ko joxoon ñu jël ko ci moom ba pare, maanaam ñu jële ko de ses fonctions. Général bi nga xam ne moo doon commandé gendarmerie nationale, ñu jële ko foofu ba pare, parce que ñooñu ñëpp di ala kulli àll dañu leen di topp ci kanamu yoon. Maanaam dafay am ay audience publique yoo xam ne ba si Macky Sall fu mu nekk ci àdduna bi dinañ ko lancer mandat d'arrêt international, indi ko àtte ko fii ci kanamu sénégalais, mu répondre de ses actes.
Et pour le cas du général Moussa Fall, bu fekkee ni actuellement dindi nañ ko daal di tabb kii di Martin, général Martin Faye, ndax moom tey mën nañ ko àtte donte tegg nañ ko ba pare? Naka la ñuy def pour àtte ko? Ndax am na yu bari yoo xamante ne xew na fi ci ginnaaw, moom dañu ne loxoom da ciy laale.
Waaw, mooy xam nga mooy li ma la wax, am na yu bëri yoo xam ne tey balaa ñu lay àtte foog ndombal tànk yow bi nga xam ne joxoon nañ la dañ koy dindi ba pare. Xam nga fi mu nekk nii, président Bassirou Diomaye Faye trois tomes la. Fi mu ne tome 1 bi moom mooy daw, mu des tome 2 ak tome 3. Tome 1 bi moom mooy daw nii. Tollooguñu sax si état bu jàpp gars yi tëj kaso, tollooguñu foofu noonu. Fi mu nekk dañ toll ci defar administration ba pare, def ay nomination, raxas ba mu set. Ku si ne cër ba nga moom ci gouvernement Ñu jox la ko.
ñu jox la ko.
Bu ñu la ko joxee nag, léegi nag ministre de la justice, machine judiciaire bi commencé daw. Bu commencé daw nag, foofu la ñuy ko général Moussa Fall day dem kaso, parce que président Mauritanie moo gën a fort général Moussa Fall, te tëj nañ ko ci kaso ba damm caabi ji. Donc kon Moussa Fall ak Macky Sall moom ala kulli àll moom nañ leen defaral fañ jantoon Hissène Habré fa Hissène fa nañ tabaxaat. Xam nga foofu sax suite présidentielle la, ñoom ñaar mën nañ ko bokk comme ay xarit lañu, mais ala kulli àll dinañu dem kaso. Te évidemment ay poursuite dina am ci moom, ay topp, parce que les actes sont ignobles. Soxna si, Moussa Fall dañ nee nañ leen fii intérêt am jaral na ko rey doomu aadama. Man waxuma ko, colonel Abdou Aziz Ndaw moo ko bind noir sur blanc sur papier. Man samay wax du ma ko raay, du ma ci leble, du ma ci fayantoo bor, nekkuma à la solde de personne. Dañuy analyser ay faits yoo xam ne dañ ko gis. Maanaam yow da ngay xool rek Ousmane Sonko bi muy dem tribunal, la gendarmerie, acte de banditisme yooyu gendarmerie dina ko def, ñëw toj oto Ousmane Sonko. Acte de banditisme policier dina ko def, ñëw, maa ngi vidéo yi envoyé naa la ko démb, jàpp benn manifestant ba pare dóor ko. Mais loolu suñuy bët la xewee. Léegi général Moussa Fall dañ koy bàyyi nii mu dem, ñu ne Macky Sall dem, ñëpp dem, ñu bàyyi daal mu sedd comme ça. Dafay coûter cher à ce régime là. Loolu naka ñoom Ousmane Sonko def seen bopp bu baax ne.
Ba ci Mamour Diallo
projet bañ jaayee Sénégalais prix bu cher lañ ko jënd.
Waaw, ba ci Mamour Diallo mi demit ubbiwaat li nga xam ne mooy dossier.
ñëpp 94 milliards yooyu yëpp dinañ ko leeral. Affaire Prodac bi yooyu yëpp, dama ne la ay audience publique dina am, ay jàpp dina am, ay arrestation dina am.
Mooy sa souhait wala da nga naan loolu mooy am?
Loolu mooy am. Loolu Ousmane Sonko mi ngi ciy liggéey, gouvernement bi. Xam nga mooy li ma la wax, nee naa la tolloo machine judiciaire bi moom dañ koy déclencher. Xam nga fi mu nekk da ngay yow da nga door a nommer ministre de la justice bu bees. Est-ce que am nga procureur bu bees? Xam nga procureur moom mooy maître des poursuites. Foog balaa ngay jàpp kañ, foog nga xool ci biir justice ñu proposer la yow président bi dañ lay par président moom mooy nommé procureur. Le président de moom mooy présider le Conseil supérieur de la magistrature. Le ministre moom mooy vice président bi. Mooy nommé procureur de la République. Léegi xam nga fi mu ne ministre de la justice la falagul, mais amagul procureur. Léegi nag ci biir magistrature UMS dañuy proposer président bi, moom mooy présider le Conseil supérieur de la, ñu ne ko: ah, ñun de ni nga nommé Ousmane Diagne ministre de la justice, proposé nañ la tel ou tel pour mu nekk procureur de la République. Xanaa kay balaa ngay jàpp Macky Sall ak ay Moussa Fall ak nangam nangam, xanaa foog nga am ay procureur, defaraat justice bi. Am na ay juges yoo xam ne foog ñu raxas leen. Ah, tribunal bi dafa yàqu de, tribunal bi doo ko bàyyi ni de. Am na juge yoo xam ne foog ñu balayer leen, sanctionner leen sévèrement, parce que dañu fouter dans l'exercice de leur fonction.
Et c'est ça la vérité. Donc kon moo tax fi mu nekk ni jàpp mënagul am, pour que Sénégalais yi comprendre que noonu. Jàpp mënagul am, mënaguñ fi woo kenn tribunal, mais appareil judiciaire bi maximum maximum d'ici 2 mois et demi machine bi
dinañ ko commencé teg, daal di commencé mener les enquêtes, ba képp koo xamante ne laale nga ci nii de près ou de loin, nga daal di ci mën a répondre.